Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asseytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha min asseytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sharri famin wa sarrin ayni yallaahu. Wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi li simali ya raja yakuni baabal hidayati miqlaaqal xawaayati miftaaxa dirayati yaasal xalqi nil wasani. Lanabluwannakum lissaabirina hasiba naasi li kaasibiina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, ñëw ak yéen ci jaar-jaari Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaara lahu ci ab tënk rek niñ ko waxe woon. Mbokk yi, démb ñoo ngi yëkkati woon sunu jataay ci fi sëriñ bi ñibbisee ci Ndakaaru, waaye sëriñ bi nekk gi mu nekkoon Gabon ba sëriñ Modou Lo Dagana fekk ko fa, ba jox gi mu ko jox ndigal mu ñëw Sénégal woo maam Cheikh Anta mu wuy ji sëriñ bi, ba nim yebalewaat maam Cheikh Anta mu ñibbisi, ba ni nga xamee ne fa la sëriñ Modou Lo Dagana des, ba yitte ju rëy joo xam ne def na ko ci ñibbisi sëriñ bi ak taxaw gum ci taxaw, jëf ci jëf joo xam ne jëf ju am solo la, joo xam ne murid yëpp yoreel nañ ko ci njukkal moom sëriñ Modou Lo Dagana. Képp koo xam ne rek yaa ngi màggal màggaluk Tuuba, war nga cee ñaanalaale sëriñ Modou Lo Dagana, sunu jàmbaar jooju nga xam ne kenn la ci njabootuk sëriñ bi. Ndax pas-pas bu rëy ba mu amee woon ba muy dem di seeti sëriñ bi day booba doonu gutoon jébbaloo gutoon ci sëriñ bi, waaye booba day yitteem ju rëy ak wan gu ko sunu borom wan mu def yitte ba dem jàkkaarloo ko tedd ki moom Serigne Touba xaadilahu la maxtaaraloo, ba na nga xamee ne noonu la defee yitte ba mu ànd ak moom fexe ba mu ñëwaat del ci Sénégal. Ndaxte del si ga mu fexe ba sëriñ bi del si ko Sénégal, sëriñ bi ay sart la ko ci tegoon, te sart yooyu waxoon nañ ko démb. Waaye li xew foofa noonu ci Gabon, sëriñ bi ci digganteem ak tubaab yi dafa bëri lool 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 lool, ba lu ci bëri duñ ko mën a indi. Ndax am na sax ñu may wax naan ma daa mel ne sëriñ bi foofu noonu am na fu ko fa dugaloon, waaye loolu lépp it waxoon naa ko ci njëlbeen waxtaan yi, ay tënk la rek, ndax lépp lépp buñ ko jëlee moom pour waxtaane dëgg dëgg nag, lenn lu ci nekk, lenn lu ci ne dana jël temps yu bëree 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 bëri. Moo tax daanaka dañuy xool li mënta ñàkk rek ñu koy indi. Ndax bokk na ci li nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad sax nettali woon na ko, muy sëriñ bi dañoo defar benn yeer. Ndax sëriñ bi nañu bàyyi xel ne dugal nañ ko ci ab puur booba nga xam ne fa lañ faate woon Samori Touré ca réewi soose. Ba nga xamee ne moom day dugal nañ fa sëriñ bi, ñu defaraat puur ba def ko nañu defoon ba ñuy faat Samori, dugal ko fa lakk ko noonu day def nañ ko sëriñ bi dugal ko ci biir puur bi. Waaye sëriñ bi yëgul ne sax dugal nañ ko ci puur, waaye sax ab sedd moom ko fa toppe far, ba sedd boobu bokk na ci li topp njabootam gi moom sëriñ bi. Nga xam ne puur boobu noonu sëriñ bi nee na fi muy li ko xamal ne fi mu nekk tàng na, nee na mooy mbindum daaji. Nee na ndax gis na ne bu sëppee di bind balaa xalima gee teggee ko sax mbind mi fendi. Nee na loolu ci la xamee ne moom fi mu nekk seet tàng na lool ba jéggi dayoo. Waaye foofu la sëriñ bi ne ban xam ne seeni pexe mujjee naa naax saay, ñu génnewaat ko. Waaye it yemuñu ca, gas nañ fa am yeer mu rëy mu xóot moo xam ne xóotaay bi foo ko takk weesu na ko. Waaye ñu jël ab kaamil mërmëral ko, jël ab kaamil teg ci, jël sijaada lal ci, jël kaamil teg ci kawam, wax ku tedd ki ne ko kaamil bee boo ko jëlut danañ jox ndigal soldaar yi ñu tuur ci ndox, maanaam ñu saw ko. Sëriñ bi wax nañ ne bi mu ne bërët jëm ci kaamil bi, nee na wax na ne sunu boroom Xamal na ko ko ne ay pexe la, waaye nag moom alxuraan fi mu toll ci moom, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Am na feneen fu muy wax naan kitaabu rabbi anta jaariya rafiq. Xam ne moom ak kitaabun asiisun, lu ne daal wax na ko, kitaabun majidun, loo xalaat rek moom sëriñ bi wax na ko alxuraan ngir tagg ko. Waaye bi mu ne bërët dana teg tànkam ne cas kaamil bi rek ànd ak lañ defoon ci biir lépp ne ma wax ci biir kàmb gi. Tubaab yi njëkkante, soldaar yi ñëpp ñu njëkkante suul ko, suul kàmb gi, suul ko, suul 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 ba nga xamee ne suul nañ ko bam ne malañ. Yemuñu ca nag, ñu tabaxaat cam taax ca kaw, ñu tabax ca am taax. Ginnaaw ba ñu defee loola, ñu toog ay weer gisuñu kilifa gi, gisuñu sëriñ bi. Ci lañ binde woon benn lettre yebal ko mu ñëw Touba, ñu jox ko maam Cerno Ndaamal Daaru ngir xamal ko ne ko sa mag ji baax jooju day bàyyi ko na fi. Ba lettre ba ñëwee, maam Cerno jot ca ak ya ca xew yépp. Ndax xam naa ne buñ ci duggee rek day lool rek day daal di mat sëkk aw waxtaan, moo tax ñu bëgg rek yenn di ñu tëb ko rek jàll. Waaye ak la ca xew lépp, ba soxna Faati Isa bokk na ci ki gën a gëm Sëriñ Tuubaa, jigéen la muy soxna Faati Isa. Ci jamono yi murid yi jaaxlee, maam Cerno woo sëñ Mandumbe, woo leen ñoom ñëpp, waaye kan moo leen orienté waat? Soxna Faati Isa. Daan ne day ku tedd ki de lañ wax ne moo fi bàyyi ko, waaye ana soxna Faati Isa Jóob, waaye juru maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru, lan la def? Daf ne yéen maa ngi leen di gis ngeen di dugg ak génn rek, ana lu xew? Lu ngeen may nëbb wax leen ma ko. Maam Cerno bi mu ne dëng ab diir mënatu koo nëbb, mu ne ko ah, sa jàmbaar ju baax ji lañ wax ne moo fi bàyyi ko. Mu ne ko ana ñu ko wax? Mu ne ko leetar baa ngi nii de, tubaab bee ko bind wax ko. Mu ne moom sax kàddu gam jëfandikoo, mu ñu ne leen, mu ne leen dañuy fen, waxun dëgg. Sa mag ju baax jooju yéen xamoo leen ko, yéen a ngi nekk ak moom waaye xamoo leen ko. Daan ne day moom day lu mu wax def ko, te moo ne ma woon ba ma ko gaaralee la ma ko gaaraloon ca jamono ba fi seen waajur jugee muy sëriñ Maam Mor Anta Sali. Neew booba day am na lu ma waxoon, te la ma wax te lu ma wax lu ne teg naa ci sama bët, te lu ma wax lu ne dana ko def. Bi muy dem ci géej gi neewoon naa ko nag damay bañ nga dem ci sama ginnaaw ma faatu sa ginnaaw. Lan la ma waxoon? Dana ma fii ak may dem ba ñëw doo fi faatu, te yow man maa lay yor, maa lay dugal ci sa biir. Xanaa bu ma la waxee ne la maa lay dugal ci sa biir bàmmeel, xanaa loolu dana war a dal sa xel. Mu ne ko loolu kay su ma ko mënee am moom dootuma waxati dara, te maa ngi nii di dund, kon moom faatu te lu mu wax dana ko def. Allahu akbar. Loolu jigéen moo leen orienté. Na soxna Xadija orienté woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ñooñam, defal leen dalal seeni xel ci jëf jooju noonu. Beneen ba ca teg it, ba saxaaba yi gënee jaaxlewaat ci xajjatul wadaa, ca damaa juum sax ne xajjatul wadaa, ci Xudaybiya laa bëgg a wax, ci Xudaybiya, xumratul Xudaybiya ba ñu jaaxlee, na nga xamee ne noonu la soxna, maa teewlootu turu soxna si, waaye ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moom day jigéen la, waaye moo orienté woon saxaaba yi, daal di ñëw wax yonente bi ne ko defar rek, soo defee ñoom danañ def. Kon loolu lépp doon loo xam ne jigéen ku amul cër la ci lislaam, te saa su ne bu lislaam soxlaa rek danañ gis cërub jigéen nam cay taxawee. Waaye yooyu yëpp nag, bi nga xamee ne nag loolu lépp am na, ñoom dañoo woy nekkaat ci liggéey bi. Ci lañ dem ba xam ne loolu ay pexe la woon. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacke nettali na ko, nee na day foofu noonu day nee na deful lu dul jékki-jékki gis ku jàpp ci mbaggam na ko jugal nga dem liggéey sa yonente bi, ñii dañ lay fexeel te mënaluñ la dara, buñ yàq sab liggéey. Nee na soxna Jaara waaye juróom moo ne cas ci ay mbaggam, yëkkati ko, xëcc ko ba mu génn ci biti, mu bàyyi ko mu dem nekkaat ci liggéey. Ka nga xam ne moo pexewoon pexe mooma it dafa xaru. Na ngeen bàyyi xel ne tubaab yi dañ daan def ay contrat ngir ñu jox leen sëriñ bi ñu mën koo faat. Pexe mu ñaaw muñ xalaat ci lu mën a faat doomi aadama def nañ ko sëñ bi, waaye ku def say pexe ba jeexal danga naan da ngay mujjee xaru. Kon ñu bari xaru nañ ci yéene jun amoon ci faat sëriñ bi, waaye ñoom ñooñu ñoo mujjee faatu. Ñu bari nag, ñu bari lañ. Ki nga xam ne nag ñun bokk na doon nit ku ñuul ba noppi sonal sëriñ bi, waaye Yàlla suñu borom nattuwu ko ngir mu faatu. Yàlla suñu borom daf koo toroxal. Toroxal ga mooy da koo mujj mu doon ko ab dof, mooy Duudu Ma Mbay. Duudu Ma Mbay moomu rakkuma Abduloo la.
Ma Abdou Lo mi kalaame woon sëriñ bi mook ak Ibra Fatim Sarr. Ibra Fatim Sarr moomu nag nga xam ne bokk na ci ñi kalaame woon sëriñ bi, doonoon doomi soxna, kooku moom loolu lépp iñaane gu nu iñaane woon sëriñ bi la. Kon nag sëriñ bi nee na bu du toon li alxuraan wax wa min sarri haasidin isaa hasada, nee na moom du gëm ne kon kiñaan am na. Moo ndax moom jàpp na ne doomi aadama daal warta mën a iñaan ci mbaaxam moom sëriñ bi. Waaye nit ñi iñaane doomi soxna lu mel noonu am na. Moo tax sëriñ Cheikh Gaynde Fatma da daan bañ ku ko wax doomi soxna, ndaxte xam na ne doomi soxna day amee ku ñaan. Moo tax musta bëgg ku koy wax doomi soxna. Moom nag bi nga xamee ne loolu amoon na, muy Ibrahima Fatim Sarr moomu moo doonoon rakku Malamine Sarr mi nga xam ne ak bokkam la daal, bu dul rakkam doon de du maanaam ci la bokk, ci ñoom la bokk, maanaam Malamine Sarr ci njabootu Malamine Sarr daal la bokk. Xam naa ne maam Malamine Sarr maam lay doon ci moom. Moom moomu nag la ko waral mu iñaane sëriñ bi mooy gis na ne Malamine Sarr mi nga xam ne moom la buur bi faatoon, muy faraka ba faatoon na ko, booba gis na ne ñoom kat ay seex lañu woon yu bari mbooloo te barkeb alxuraan wuy si leen woon. Kon jàpp na ne loola daal bu jógee ci kooka ci moom la war a ñëw, te xamul ne wa annal fadla bi yadillaahi yuuti man yasa. Loolu nag tax na mu iñaane woon ko ba tax mook Ma Abdou Lo ñu programme seeni programme. Ma Abdou Lo nag nañu bàyyi xel ne ku mënoon alxuraan la, ku jàmbaare woon la ci xam-xam, waaye nag am xam-xam taxut a jub, taxut a baax, taxut a téewut a iñaan. Bari na sax xam-xam lu muy def ci nit ñi ci ëpp, bu leen Yàlla dimbaliwut ak rëy lay indi ci ñoom wala ak kiñaan, ndax dañuy jàpp ne bépp cër rek bu baax ñoom ñoo ko yelloo, ndax ñoom ñoo xam. Waaye la fa xew lépp daal buñ ci bëggee jàll noonu dana mujjee gën a guddalaat waxtaan yi. Waaye nag ak ya fa xew lépp rek ci tënk, ba ni sëriñ bi nag ñibbisee ànd ak kii nga xam ne mooy sëñ Modou Lo Dagana. Sëriñ bi nag bi mu ñibbisee ci la woolu maam, nañ ko wool maam Cheikh Anta, ñu wool ko maam Cheikh Anta. Sëriñ bi nag mi ngi ñibbisi ci géej gi 11 novembre 1902. Sëriñ bi nag bi mu ñibbisee 11 novembre 1902 ci la tàmbali nag jóge Ndar di jaar ci jaar-jaar yooyu mu doon jaar ci mbokki taalibeem yi, ci taalibe yi nga xam ne ñenn ñi moo leen dëloon fa ñu nekk, ñenn ñi doon ko gàttandu, ñenn ñi sax duñu ay taalibeem waaye dañoo bëgg barke bu rëy boobu nga xam ne nekk na ci moom rek ñu mën cee jariñu. Moo tax bi mu jógee Ndar jaar na Louga, daanaka àllub Louga boobu fu ci bëri jaar na fa, ba ni mu demee Sànnoosi noonu la fa jugee, ba dem Tayba Baabu, dem Màkka Sàmba Baabu, nam fa jugee ba ñëw fii nga xam ne ci Kajoor, jaar foofu noonu ci naari Kajoor yi nekke foofu, jóge fa ba ni mu yeggee fii nga xam ne jaar na fa ba ni mu yegsee Daarul Muxti. Booba sax kiyeegun ko, waaye bi mu fi jógee jaar ci fii ci wetu Daaru Muxti laa bëgg a wax, dëkkam boobu nga xam ne fi la yoonu murid soso muy Mbàkke Baari, Mbàkke Kajoor, nam jógee ci jaar-jaar yooyu ba ni mu yegsee nag fii nga xam ne mooy Daaru Salaam. Nga xam ne sëriñ bi bi muy ñibbisi mi ngi ñëw ci weeru koor la ñibbisi, njël benn weeru koor. Moo tax Sànnoosi la woore ba weer wa jeex, weer wu jeex juróomi fani Sànnoosi la ñëw, juróomi fani koor la ñëw Sànnoosi, fa la ne ba weer wa jeex, mu jóge fa nag daal di jaar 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 yooyu mu doon jaar ba nga xam ne moom maam Cerno bi ñuy gisante, ñoo ngi gisante ci 15 fan ci nisfu saxbaan, mu gaaral ko njaboot gi ak maam Cerno dund gu metti goo xam ne dund na ko ci ginnaaw bi sëriñ bi nekkee ci géej gi. Njabootu sëriñ bi am ñu dem ba maam Cerno daa di xaslu, daa di wakkante sunu borom ne ko maa ngi ñaan bu dee kenn nara dina fay jóge ci njabootu sëriñ bi na doon sama njaboot gii, wala sëñ Cheikh Awa Balla mii, wala sëriñ Modou Awa Balla, njabootam googu daal bu dee kenn nar na fay jógeti na doon ci njabootam googu wala muy jëmmi boppam, waaye njabootu sëriñ bi moom bëggul mukk kenn di fi jógeti. Maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla sunu borom it defal ko ci tawféex ba nga xam ne ñoom ñooñu ñëpp sunu boroom defal na ko tawféex ba bi sëriñ bi dikkee, maanaam ginnaaw ba la xewoon rek muy sëñ Mamadou Yeddaali, ginnaaw ba nag keneen Yàlla dogal na jógewaatu ca. Ba ni nga xamee ne maam Cerno dëkk yi mu sanc yépp ci ndigalu sëriñ bi, ba ni mu sancaate woon Daarul Manaan. Waaye sëriñ bi nag foofa la fa jógee it Dem nag Daaru Salaam. Daaru Salaam ba mu fay dem, mi ngi fa dem ci 20 fani kori. 20 fani kori mooy ñibbisig sëriñ bi nag ci géej gi. Bu ngeen déggee ñuy wax ne ñibbisig sëriñ bi ci géej gi, sëriñ bi ñëw na 11 novembre, njëlbéen ci koor gi la ñëw, waaye jaar-jaar yooyu yëpp taxagutoon nag mu yegsi fi mu dëkk. Waaye bi nga xamee nag fi nga xam ne nag moom la sancaloon boppam mu ñibbisi fa nag, mooy ci weeru, muy ci 20 fani kori. Looloo tax ñu wax moom mooy ñibbisi sëriñ bi ci géej gi. 20 fani kori yi moom la njabootuk sëriñ Cheikh Lo moom sëriñ Ibrahima Lo ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Lo gi di màggal fii ci Ngaabu, mooy 20 fani kori yi. Nga xam ne sëriñ bi boobu nag ci la gane maam Cheikh Anta borom gaawaan. Nga xam ne keroog maam Cheikh Anta ngan nga lépp loo xalaat ci luy dox rek, mën naa ne maam Cheikh Anta defar na ko ngir tere la ko sangam bu tedd bi ak ganam yi ma àndal. Ca la tëra tëra tër ba jël nit bëggoon koo tër. Ginnaaw bi nag ku tedd ki jox ko ngànt, mu daal di gàntal loola. Kooka nga xam ne moom lañ tëroon naroon koo def noona, ba tey ji boo demee Daar Salaam da nga fa fekk ay sëtam. Nga xam ne ngir rek xir gu mu xir ak bëgg goo xam ne moom bëgg na ko sangam bi, ba lépp lu mu bëgg rek moom dootul gisati dara lu dul sëriñ bi. Moo tax ñu naan jaam sayir jaam baatin moo waral mu dib xaadim, mu dib xaadim. Maanaam bëgg goo xam ne bëgg na ko sëriñ bi amul ci moom sago. Waaye sëriñ bi nag ginnaaw bi nag la jóge foofu ci Daaru Salaam, daal di delluwaat nag fee nga xam ne moom moo joxoon ndigal maam Cerno mu sanc ko, muy Daarul Manaan. Daarul Manaan googu nag fa la sëriñ bi ne. Ginnaaw ba mu fa nekkee nag, mbooloom Sénégal, Afrique bi, kenn ku ci nekk di dégg ñu ne ki demoon ci géej gi ñëw na, ki demoon ci géej gi ñëw na. Mbooloo mi nag di fëx fu ne, nit di fa jóge di ñëw di jokk si ci sëriñ bi. Ñenn ñi borom xam-xam yi, kilifa diine yi, ba ci Mauritanie, ñëpp ñëw di ko nemmeeku, di ko siyaare, di ko ndokkeel. Ñenn ñi sadd ay bayit yu bari di way, di kañ, di tagg lislaam, waaye di ndokkeel sëriñ bi ci ñibbisi gi nga xam ne ñibbisi na ko ci géej gi. Waaye moom sëriñ bi, ginnaaw bi nga xamee ne nag ñëw na, kër kër jooju bëri goo xam ne bëri na ko, tax na nag tubaab bi mujj jaaxlewaat ci sëriñ bi nag, ndaxte lu mel nii la doon fànq far mu gis ne moom ba mu demagutoon sax léegi doole ji dafa gën a rëy, te ñoom gën nañoo ragal sëriñ bi, te gis nañ ne mbooloo mi gën naa bëri, bëgg gun ko bëggoon tey lañ ko gën a bëgg, te xam nañ ne ngir buñ ko jéemee fexe nag léegi bu njëkk ñoog sëriñ bi la woon ak ñoñam, waaye léegi dafa mujj nag ñoog sëriñ bi la nag ak Sénégal gépp. Ñoo xam ne nag lii nag ak jaaxle la. Moo tax ci mois de février ci mille neuf biñ ñëwee nag ba 1903, ci mois de février ci lañ mujj nag jaaxle ci sëriñ bi lool, jaaxle goo xam ne mbooloo mi ngi yokk, nit ñaa ngi gën a ñëw, te loolu lépp yéem na leen, xamul nag lu ñuy def, ndaxte ñemeetuñ def nañ defoon bu njëkk ba moom jël ko yóbbu, loolu moom xalaatatuñ ko, ndax buñ ko defee xam nañ ne Sénégal gépp ay jóg, te bu boobaa mboolem luñ fi amoon danañ ko ñàkk. Ci lañ mujj nag ñoom ci seeni pexe di defi pexe ba ci mois de mai 1903 ñu invité ko nag ngir pexe yoo xam ne ñu ngi ko doon fexe ngir daal xool nañ yan pexe lañ war a lal ngir mën a esegal lii. Waaye ci lañ woo sëriñ bi Ndar, muy mois de mai 1903, ci lañ woo sëriñ bi Ndar invité ko. Biñ ko invité nag ñoom nag ci lañ ko invité, waaye it sëriñ bi xam na lu ñuy nar ñoom ci moom rek xam na ko. Ci la sëriñ bi gàntal. Bi mu gàntalee nag loolu gën leen a yéem, xam ne lañ doon pexe lépp nax sax na. Biñ ñëwaatee ba juin 1903 ba tey ci lañ nag yabal nag ay soldaar, ndax loola la ko waral mooy dafa fekk maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Issa Diène ñu doon waajal waajtaay woo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall laa bëgg wax, ñu doon waajal kërug Daaru Mannaan gi ngir man koo defaraat, ngir sëriñ bi ñëw na man koo gën a yeesal. Waaye keroog bi ñuy waajal nag kërug Daaru Mannaan gi nekk ci wàccaay wi, ci la demoon, ci la ñenn ci taalibe yi demoon fi nga xam ne mooy Ndar, doon fa wut ay lal. Lal yooyu nag ñu defoon, ñu demonte ko, defoon ko ci li nga xam ne mooy ay saako, yaboon ko ci ay gëléem. Ginnaaw ba nga xamee ne nag ku ñuy wax Demba Ngëri ñëw na doon xool làmbu daj tànki lal yi, jàppe ne ay fital la, ci la daal di dem ci mbaaxaan xamal ko ne ko sëriñ bi dey mi ngi jënd lay fital, dafa bëgg a xare ak tubaab bi. Mbaaxaan tamit ci la daal di jug dem Ci tubaab bi wax leen ko ne leen sëriñ bi dafa waaj ngir bëgg a xareeg yéen, ndax jëndlu na ay fital yu bëree bëree bëri ba yóbbu na ko këram, këram gi ñuy wax Daaru Mannaan, te xare la bëgg a def ak yéen. Biñ ko waxee fekk booba nag tubaab bi daal di wootelu mboolem buur yi nga xam ne ñu ngi woon ci biir Sénégal, maanaam mboolem jaraaf yi ak teeñ yi ak commandant yi nekk ci biir, wax ak ñoom, def benn li ñuy wax conseil des ministres, woo ñooñu ñëpp. Ngir booba liñ doon ragal mooy bu ñu woowut buur yi ak ñi jàpp nañ ne mën nañoo dem ànd jeeg sëriñ bi pour xeex ak ñoom. Tubaab bi nag bëgg a njëkkante loolu, te fekk sëriñ bi loolu du yéenem. Bi loolu amee ci la buur Siin nag moom daan ne leen kooku ngeen di wax day nitug Yàlla la, amul soxla ci yii ñun, lii ñu yitteel muy àdduna moom yitteelu ko, te moom day amul soxla ci yéen te fexeelu leen, moom day am jaamu Yàlla la boo xam ne daal moom jaamu Yàlla yooyu mu nekk daal doy na ko sëkk walis muy jug naan da leen di fexeel wala leen. Bi mu ko waxee ñu ne ko loolu lu tax nga wax ko, mu ne leen damaa xam ne loolu amut, daal di koy seede daan ne moom de jaamu Yàlla la, ku ragal Yàlla la, ku mën a jaamu Yàlla la, waaye amul soxla ci mbiru àdduna yi. Seede googu mu seede woon sëriñ bi nag bokk na ci li sowe Buur Siin. Biñ ko waxee nag mu ne leen man sama manto laa ci teg, lii Mbaaxaan wax bu amee ngeen futti ma, doonut du ma doonati buurub Siin. Waaye Buur Siin bi mu jógee ci loolu nag dane moom xam na ceddo yi seenu doxin, mën nañoo njëkkante ñëw jël ay ngànnaay guddi dugal ko ci biir kër gi ngir rek liñ wax bëgg koo wutalu lay. Buur Siin bi mu dikkee ci la gis sëriñ bi, nuyoonteeg moom, leeral ko la xewoon ca waxtaan woowa. Ginnaaw ba mu ko ko leeralee, ginnaaw ba nga xamee ne leeral na ko ko, sëriñ bi ne ko loolu moom du ko aje, mën ngaa dem toog rek, fii dara du fi yëngu. Mbaaxaan nag ci la jóg moom ñëw ànd ak gawaram, fekk boobu tubaab yi yabal nañ ay soldaar. Soldaar yooyu nag nga xam ne tubaab yi ñu ngi ko yabal, moom moo tolloog mois de juin 1903, ci lañ yabal nag 155 soldaar lañ yabaloon ak 50 inspecteur. Nga xam ne kon ñoom mbir mi fañ ko tegoon rëy na lool. 50 inspecteur, nga xam ne kon daanaka rek lu mat 200 nit ñoo xam ne ñëpp ci tubaab bi lañ bokk, nekk ci service am, ñëw nañ, bokkut ak Mbaaxaan nag ñi mu àndaloon ay gawaram ak ay dagam. Waaye ànd googu ñu àndoon ñëw nag, Mbaaxaan boobu fekk lu jiitu loolu Daaru Salaam, Daaru Manaan, kër gi jommi woon na, maanaam këru Daaru Manaan gi. Sëriñ bi am na bis mu joxe ndigal ne nañ gas yeer mu mag. Bañ gasee yeer mu mag, mboolem bagage yi mu yóbbu woon ci géej gi yëpp, mu wax ne nañ ko dugal ci biir yeer mi, ñu dugal ko ci, gas ko noonu suul, tëj ko ba nga xam ne bu dara doon lakk it du yegg ci moom. Ay fan yu néew lañ ci teg, kër ga lakk ba jeex tàkk. Waaye ginnaaw ba kër ga lakkee ba jeex tàkk, bañ defaraat ko nag, ginnaaw bañ ko defaraatee, looloo waraloon nag ñu doon yeesalaat kër ga, doon wutaat ay lal yu bees ak yooyu yëpp doon ko fa indi. Demba Ngari dox noonu nag ak nam ca jëfe. Ginnaaw bi nag Mbaaxaan bi mu ñëwee dafa yor jaaseem di xotti per yi, di dugg ba ci néeg bi nga xam ne fi la sëriñ bi ne, mu yëkkati jaasi ji mu yor dóor ko, daa di xëcc peri sàkket yi, dugg ci biir, di jël jaaseem di ko jam ci gaal yi, di jam ci gaal yi, di xool, waaye gaal gu mu jam rek warga la cay gis wala mu gis ay téere nekk ci. Ba jaas yooyu nga xam ne jamono ko, am na gaal yoo xam ne boo demee bayti gii ci Touba Daarul Xudóos da nga ko fa fekk, da nga gis fi mu ko jamoon. Boo gisee jam-jam bi moo lay jox ne Mbaaxaan jaasi ji mu yoroon gudd na, rëy na te diis na. Ndax jaas yooyu noonu ñoom moom lañ daan yor, ndax li ñu bëgg mooy fu ñu dóor rek buntu feeñ. Waaw, ñoom buur yi noonu la ñuy def, ñoom seen jaasi daawut bokk ak jaasi dag yi, ndax seen jaasi moo daan gën a rëy. Ñoom seen jaasi mooy gën a rëy, mooy gën a kii. Moom nag bi loolu amee, sëriñ bi jox benn ndigal ci naari gànnaar yi, jox ko xasida rabbi bi ma yasrahu, mu yëkkati ko. Bi mu yëkkatee xasida rabbi bi ma yasrahu al asxaana qad fajaa bi jaay afdali man li lay xaddaja, ba xasida ga jeex, sëriñ bi ne leen ku mu fekkoon nga tëdd jarul jug, ku mu fekkoon ngay dox jarul ngay dagg sa yitte, na jàmm rek kay xew. Moo tax xasida gu yéeme yéeme la, juróom-ñeenti bayit la, nga xam ne xasida gu bëri baatin la. Xasida googu xasida gu bëri baatin la moom rabbi bi ma yasrahu. Moo tax sunu sang ba Seex Saalix neewaana mu tàggatoo ko nit te ñaanalu leen ci xasida googu. Xasida googu rek mënees na cee waxtaan waxtaan woo xam ne lu baatina la, rawatina ñiy dund wàllu lasraar. Waaye bi loolu amee, tubaab bi nag dafa ñëw campé fi ñuy wax mooy Amet Ñeel. Fekk booba it kii nga xam ne mooy Buur Siin moom it mi ngi Amet Ñeel taxaw ngir bëgg rek buñ dikkee yor ay ngànnaay ak yooyu mu mën a fexe ba duñ ko fa dugal.
Duñ ko fa dugal, comme que sëriñ bi waxoon na ko. Léegi nag ci la déplacé wu Daaru Manaan dem ba Amet Ñeyil fi ñu war a jaar, mu taxaw foofu, ndax bu ñëwee bala ñoo yegg ci moom faaw ñu jaar ci moom. Boobu tubaab bi nag bi muy ñëw indi na matériel bu ne. Boobu moom li mu xalaatoon mooy jàpp ne moom comme que guerre la, léegi dañuy guerre yi. Booba it liñ leen waxoon, joxoon leen ko ndigal, mooy benn inspecteur yi, 50 inspecteur li tax ñu yebal leen. Kon jàppoon nañ ne mbir dana xew. Ci lañ leen xamal nag ne leen benn mu ñëw di dund wala mu ñëw ci ñàkk dund wala ñu gis ab bopp. Ñoom loolu la ñu programmé woon. Waaw, ndax tubaab bi nag ku ñaaw jikko la. Mbooleem mag ñi nga xam ne faatoon nañ leen yëpp, dañoo dagg seen bopp yóbbu ko ci seen musée mool boobu nga xam ne moo nekk Paris, jàkkaarloog seen Tour Eiffel boobu noonu. Am na benn lycée boo xam ne bu benn kii bu mag bu jàkkaarloog moom. Mbooleem sunu mag ñu baax ñi nekkoon fii ci biir Sénégal doon xeexal lislaam, bi ñu leen reyee dañoo dagg seen bopp yóbbu fa. Ñenn ñoom seen jëmm yi lañ jël carrément yóbbu, ña nga fa. Ñenn ñi mbooleem matériel yi ñu yoroon yëpp fa lañ ko yóbbu def ko fa, ma nga fa. Waaw, ma nga fa, ma nga foofu noonu. Ñoom ci moo jàkkaarloog Tour Eiffel bu mag a mag la. Nga gis bi loolu amee nag, biñ yegsee xam ne kat ndeke mbaaxaan mii li mu doon wax dara du ci dëgg. Muy mois de juin le 3 3 1903 bi soldaar yooyu ñëwee nag Daarul Manaan ngir jël ci sëriñ bi. Fekk nag boobu sëriñ bi it waajoon na ngir dem nag wuy ji Ndar, ndax amoon na ndigal. Far Yàlla dogal lu mel noonu am, fekk sunu borom it jox ko ndigal sëriñ bi mu wuy ji, daal di dem Ndar. Waaye sëriñ bi bi muy dem Ndar, tubaab yi ñëwuñu rek mu dem. Tubaab yi dañoo dem, moom mu ñëw. Loolu nag sëriñ bi bi muy dem, mi ngi dem ci 14 juin la sëriñ bi daal di dem Ndar. 1903 ci la sëriñ bi dem wuy ji. Fekk booba nag ñoom ñi ngi waxtaan di def seeni réunion ngir benn ñu ne dañ ko war a génne nag yóbbu ko Madagascar mu sori benn yoon ba baa Yàlla dogal dara ci moom, bu boobaa dootuñu ko gisati. Ci lañ waxtaan nag ñoom ñëpp ba juboo ci. Fekk boobu Cheikh Sidé nee na leen mën ngeen ma ko indil. Ci lañ waxtaan daal ba ne dañ ko yóbbu fii nga xam ne mooy Mauritanie. Fekk boobu sëriñ bi bi mu yegsee wax na leen mag ñi ne leen man kat tukki bi des na, tukki bi des na, tukki bi des na, waaye fi ma war a demaat damay notti ji. Notti ji nag mooy ku liggéeyoon ba noppi ñu war laa fay. Ku liggéey ba noppi ñu war laa fay. Damay notti ji. Notti mooy fay la ba wis la. Ku liggéeyoon ba noppi ñu war laa fay. Bi mu jógee ci liggéey tukki géej gi, wax na ko mag ñi ne leen tukki bi nag des na, fii mu ne war na maa génnaat at yu néew, waaye nag damay notti. Ginnaaw bi nag ci lañ waxtaan nag ne kon léegi nañ ko yóbbu Mauritanie. Sëriñ bi biñ koy yóbbu Mauritanie nag mi ngi doon 19 juin 1903 ci lañ ko yóbbu Mauritanie ci Cheikh Sidiya Baba. Kon nag yaakaar naa foofu dana baaxoo yam ba beneen yoon bu ñëwee ñu wax ci nam nekkee woon Mauritanie ak bi mu ñibbisee ñëw Ceyeen Jolof ak ni mu nekkee Ceyeen Jolof ba jox gi mu joxaatoon ndigal sëriñ Massamba ak sëriñ Amsatu ñu ñëw yeesalaat kërug Daaru Mannaan gi, kërug Tuubaa gi ak kërug Daaru Xuddoos gi ak kërug Daaru Raxmaan gi muy Daaru Naar ak fii nga xam ne mooy Njaareem. Waaw, yooyu yëpp danañ ci ñëw incha Allah gën cee leeral lu bari. Waaye lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu.